Damay gërëm askanu Mont-Rolland yëpp, mais gërëm aussi département Tivaouane. Djibi Kandji nii mu ngi sama wet, donc bu xam ne moo ko jiite, mu jiite délégation bu am maanaa jógee département bi. Donc dañu woote woon tey pour sargal waa Mont-Rolland, gërëm leen, ndax waa Mont-Rolland defal nañu loo xam ne ci élection yi lu rëy. Dañu demoon joŋante juróomi candidat teew, ñoom ñu tànn candidat Macky Sall, jox ko ci 100 bu ne 54 baat. Loolu lu rëy la ci ñun, moo tax ñu woo leen tey pour gërëm leen, pour sargal leen. Loolu moo nekkoon vraiment woote bi tey. Ñu gërëm bu baax a baax département bi, gërëm waa Mont-Rolland, gërëm aussi artistes yi, mbër yi, yéen ñi xam ne yéen a yore ci presse bi, ñëpp teew nañu tey pour bés bi ñu màggal. Vraiment bésu tey bi bés bu rëy la ci li ma xam ci Ousmane Tanor Dieng, c'est un bon père de famille, maanaam baay bu baax la, ndax ñooñu luñ ñu def parti socialiste, bu doon baay bu bon du leen mos a woo. Ñu bu doon baay bu bon rek du leen mos a woo. Baay bu baax la, moo tax mu wootee pour que ñëpp ñu xam ni génnoon nañu, bu ñu mënee dellu ñu delluwaat. Ubbi na buntu yi, dafa ubbi buntu yi, ku bëgg a dugg mu dugg, ku bëgg a dugg tamit voilà, je pense amul forcé, loolu warul am coow sax.
Waaye jàpp nañu moom pousse ñenn ñi génn ba pare mu.
Non, loolu wax bu yàqal rek la. Ousmane Tanor Dieng bi ma koy xam fekkee ñoom daal nañ pouvoir, mais li ma xam ci moom dal tey ku baax la. Ousmane Tanor Dieng bii ñëpp demee bu mu méttee, moom moo fi des di yor parti bi ba parti bi yegg bu mu yegg tey. Ay am na ñoo xam ne nekk nañu maire, bu ñu nekkee maire Ousmane Tanor Dieng moo tax. Ñi nekk ay député Ousmane Tanor Dieng moo tax. Ah, je peux citer Barthélémy Dias. Barthélémy Dias bu nekkee député, bu doon Ousmane Tanor du mës a nekk député. Ay Aïssatou Diallo nekk jeune socialiste, Ousmane Tanor Dieng moo tax ñoom ñu nekk député. Ñooñu ñoo warul tey di ko xeex. Donc loolu duñ ko nangu nekk. Ñun ñi xam ne Ousmane Tanor Dieng mosuñu jox benn cër, ñun ñoo nekk ci ginnaawam taxaw ko pour que ñu wax ni kooku nit ku baax la. Ku ko laal tamit laal ñu. Woote na, ku bëgg na ñëw, ku bëggul tamit mu toog fa mu toog. Lii wër firndeel nañu ko fii tey, te loolu day nekk day dem ci kanam. Parti socialiste dina ñëwaat, te am nañu yaakaar 2024 mën na ñëwaat ci pouvoir bi.
Cër cër pour cër, lan ban cër la Mont-Rolland di xaar ci?
Non, cër yi yëpp, cër yi yëpp, parce que président Macky Sall fii nous sommes des cadres, ñii nekk ministre, Macky Sall ñoo nekkoon université. Voilà, Macky Sall am na fii koo xam ni ñoom ñoo amoon diplôme, ñu ngi fi. Macky Sall lépp loo xam ne daal Macky Sall am na Sénégal ci wàllu liggéey, commune Mont-Rolland mën na ko am. Commune Mont-Rolland sax mën na président de la République. Ndox mi nag mooy suñu cat vraiment. Loolu ba dama koy wax à face à face président Macky Sall, di ko jàll ci Mansour Faye. Mansour Faye, ministre de l'hydraulique, dañoo am jafe-jafe ndox biir Mont-Rolland, ndax fii état Sénégal dafa gas 13 forage, mu nekk réseau Pout Nord. Déjà tur bi rek jaaxal nañu, parce que forage yi ñu ngi biir commune Mont-Rolland, ñu tuddee réseau bi réseau Pout Nord. Loolu déjà jafe-jafe la. Léegi ñu ngi ñaan vraiment ñu jàppale waa Mont-Rolland, waa Mont-Rolland am ndox bu doy pour kër yi, mais aussi pour wàllu bay ak wàllu sàmm ak lépp lu xam ni ndox soxla nañ ko. Ñu ngi ñaan état bi mu jàppale ñu côté boobu. Wàllu courant bi tamit ñu ngi ñaan vraiment, ñu ngi gërëm président Macky Sall. Bu muy ñëw ñeenti dëkk ñoo amoon courant, fa mu nekk nii dootuñu wax ñaar dëkk ñoo des, dañuy wax ni dootuñu wax ne ñaar dëkk ma la ñu électrifié, dañuy wax ñaar dëkk ñoo des, ñetti dëkk ñoo des, maanaam mooy dëkk bu ñuy wax Fulum, bu ñuy wax Kédoor si ak dëkk bu ñuy wax Colobane. Mu jàppale ñu fii ak 2020 dëkk yooyu yëpp am courant. Loolu vraiment ñu ngi koy ñaan ci loolu. Ci cadre aussi programme PUDC, Tivaouane, département Tivaouane bokk ci woon, mais dugg na ci. Ñu ngi ñaan ci deuxième phase bi, bépp yoon bu nekk biir commune Mont-Rolland ñu defaral ñu. Ñun ñett yi la ñuy naan président Macky Sall bu ko defaree, li ci des muy éducation, santé ak yooyu mën nañ ko régler suñu bopp. Vraiment loolu ñuy ñaan président Macky Sall mu defal ñu ko nu mu gën a gaawee.
Très bien, tey am nga tamit beneen naataango bu jóg ci biir Benno Bokk Yaakaar ci APR, mais moom dafa bëgg a nekk maire. Mel ni tey Benno Bokk Yaakaar.
Waaw de, loolu dégg naa ko ci rajo yi, maanaam wala ci presse en ligne yi, maanaam mu ni nee na dafay nekk candidat, am na ci droit. Mais man sama wàllu bopp, man dama bokk section parce que dafa organisé wu. Dañoo am section bi Mont-Rolland, section bi mooy daje wax ndax dañuy nekk am liste ci élection yi. Bu dee dañ koy am tamit, ndax dañuy demee ci Benno Bokk Yaakaar wala dañuy demee ak ci ñoo xam ne benn daw dafay wax na sànq di àll ak ñun, loolu parti bi moo koy dogal. Am naa yaakaar ni du yàgg, bu ñu paree ci lii dañuy woote réunion nu mu gën a gaawee, parti bi dogal ndax dañuy dem élection ak kan la ñuy dem ànd ak dem élection yi. Loolu defe naa ni ci maanaam ci parti section sociale.
Personnellement, ndax monsieur le maire Ibrahima Cissé bëgg na remplir?
Waaw, loolu yéen ñaan nañ ko Yàlla, bëgg nañu ko même amaat beneen mandat bu ci Yàlla àndee.
Population Mont-Rolland bëgg ko tamit, parce que population Mont-Rolland mooy joxe, Yàlla ànd si. Defe naa ne bu ñu ko joxee te maanaam waa section socialiste nangu loolu, parce que li ñuy wax ni yëpp, section socialiste bu nanguwul du ñu dem. Bu ñu nangoo loolu, am nañu yaakaar ni bëgg nañu benn mandat pour yeggal liggéey bu xam ne bu am maanaa bu ñu tàmbali fii. Defe naa liggéey bu ñu tàmbali Mont-Rolland fu mu nekk nii, dañoo fekk budget Mont-Rolland 5 millions wala ay 60 millions wala ak bariwul loolu. Maanaam man lu ñu doon décaissé dëggantaan ay 5 millions la, tey ñu ngi ci presque 1 milliard. Yóbbu nañu Mont-Rolland fu sori. Donc loolu dañ ko bëgg a yeggali pour que 2024 bu ñuy waat wax yan commune ñoo gën ci biir Sénégal, ñu ni commune Mont-Rolland moo raw gàddu. Loolu la ñu bëgg soobee Yàlla.
Très bien, merci.